Dikkati naa. Musiba dëgg-dëgg moo naroon am keroog ci aéroport international Blaise Diagne. Tribune yéen kaay naan man tuuti rek tuuti ma ni la kaawteef daal di am ci boobule aéroport. Ab roplaan bu doon dem Bamako moo raté décollage ba, gaañu gaañu ye ca tukkee daal di bari ba mar day taali. Tribune naan man tuuti kon rek jëyee am niki barki démb ci aéroport international Blaise Diagne. Le Soleil yéen kaay naan kon ab jëyee dëgg, ndax roplaan ga moom benn pàcc gi fi mu ne mënee su ko jëfandikoo, te aéroport bi tëj nañ ko ci waxtu yoo xam ne jëfandikoo wuñ koy. L'info yéen kaay naan kon lépp ngi tukkee ci ab sortie de piste bu avion bu Transair Sénégal nag daal di dund lu mu mës ta dund ci aéroport am. Yéene kaay bi naan man tey laa lay tojal yax bi, ñi ngi ko duppee Boeing 737 300. Moom Air Sénégal nag dippee ko vol HC 301, mu jëmoon nag ca Bamako ca Mali. Benn ci moteur ci roppalaan ba ci boppam moo daal di tàkk. Lu toll ci 78 ci ay passager ña nga ca woon, 11 ñoo ca am ay gaañu gaañu, ñeent ji moom seen gaañu gaañu metti na ba jéggi dayo. Bokk na ca ña am gaañu gaañu ya kenn ki pilote avion bala. Aéroport international Blaise Diagne ñu mujj koo tëj, vol yi ñu dàq leen, ña waroon wàcc ci aéroport bi ñu dàq leen diggante Banjul ak Bissau. Taxawal daar daar ab comité de crise, taxawal it ab bureau d'enquête ak analyse BA. Lii lépp nag ngir saytu lan moo waral accident bii daal di am. Yéen kaay bi naan maan yemu ca de, Boeing bii nga xam ne moo def accident bi 30 ci ay at am na ko, te bii yoon du incident bu njëkk muy am. Jëyam bi mujjee am 2021 la. Benn moteur bi ci boppam moo pante roplaan ba ma nga woon ci asamaanu Turquie di daw daal. L'info naan maan avion bi compagnie nationale roumaine moo ko moom. 2014 la ko utoon laataa mu koy jébbal Émirats, laataa muy ñëw ci loxol Transair ci novembre 2023. Ak loo ci manti déggit fi mu toll nii, Boeing moom këram yëngu na, ndax weer yi ñu génn li muy jur jëyee ci àddina daal war nañ seetlu seen roplaan yi. Yéeni kaay bi naan man seen roplaan daw na ba yàgg, buntu ba tijjeeku tàbbi géej sànneeku kay. Roplaan amit daw ba yàgg, pare-brise ba daal di xar. Roplaan it am fay jafe-jafe atterrissage, wala sax yenn saay li leen di atterrir loo ci jàmm nekk ci paan. Réew mi quotidien naan kon moo taxit guddi ga tàng na yàgg na ci aéroport international Blaise Diagne. Le Quotidien naan jur tiitaange ak njàqare ci askanu réewum Sénégal. L'Enquête naan kon tiitaange goo xam ni maar day taal. L'Observateur naan kon en tout cas ubbi nañ ci leeral ngir enquête nag ci lëndëm lëndëm gi lan moo ko waral. Te booy seet ba seet l'enquête bi fi mu dooree wane na ni sortie de piste bi ñuy wax daal amul, du dëgg, ndax avion bi naaw na gis paan mu daal di delsiwaat ca ñaareelu yéegam ci la moteur ba tàkkee muy jéem a wàcc. Wàcc googee moo jur jëyi gi. Yéene kaay bi naan maan pilote ba ca boppam ba ñu ko jëlee def ko commandant Transair yàggul. Bés bi le jour naan kon en tout cas panique am na ca ña nekkoon ca roppalaan ba moom dañoo tiit ba ñenn ñi ci fenêtre yi lan doon jaar ngir tëb. Koo pilote ba moom dafa jooya jooya jooy ba maar day taali. Vox Populi naan kon guddi gu yàgg, guddi panique ci aéroport international Blaise Diagne. Tribune yéene kaay des média bi naan leen ak lu mën a am, bu leen fàtte ni gaa yaa ngi suñum réew di sàcc suñuy milliards di ko saax-saaxee furaas daali xidéem. Yéene kaay bi xëy sampub laaj kan mooy nag guufaan ci kaw dealer yii di leen sàmm ba ñuy saax-saaxee alalu askanu di ca def la leen saf te du mujjee fenn laa ni la. Suñu milliardu Covid bi moom yéene kaay des média bi naan kon riba saaku deret lay doon daanaka, ndax askan wi mer nañ ci mer goo xam ne ku ko leeralul boo moytul ñu boole la ak sàcc yi. Xaalis goo xam ne ñi ngi ko jagleel askan wu nekk ci njàqare, nekk ci tiitaange, ñu jël ko def ko seenu poos mu nar a mujjee furaas. Yéeni kaayub des média bi naan maan ku ko nar a mujjee furaas day yow ci boppam yaa nga furaas. Te naan waa régime bu bees bi leeral leen lii, ndax régime ba fi nekkoon moom dafa lànk rek ne coowal Covid 19 beeg 1000 milliards yi moom du ma sa leer. Xanaa ngeen sowe sénégalais yeeg seeni njàmbat, leeralal leen dëgg-dëgg coowal junni milliards yii fu mu toll. Libération yéeni kaay naan kon en tout cas boobu bambu la moom mi ngi am ci réewum Sénégal. Lu toll ci 93 000 hectares yu toftal 500 moom la ñu séddoo séddoo goo xam ni maar day taali ci mim réew. Ñii di ca am 35,000, ñii di ca am 60,000, ñii di ca am 30,000. Ñu koy soppi ay espace yoo xam ni danga fay def chasse, te yenn saay sax ma ne la mala yañ fay faat dañ koy jël di ko jaay ci restaurant yi nga xam ne mi ngi ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan fii la réew mi toll. Yéen kaay bi des média bi ne ma dikkal ci man ma wax la mi ngi toll yi day ci coowal Amadou Ba ak président Macky Sall mësta jeex. Abdoulaye Seydou Sow dikkaat na ci, xam le ni président Macky Sall dafa mere Amadou Ba dëgg la, ñoom ñaar seen diggante am na ñagas-ñagas dëgg la. Le Point ak ci naan kon en tout cas président Macky Sall li na ci xolam jëm ci Amadou Ba jeexul. Sall nag fexe na ba doon njiital APR, te waxtu wam koy doon booba Amadou Ba mooy candidat bu président Macky Sall. Coow la nag mooy Amadou Ba day bàyyi APR wala daf fay des foofee nag moo fay àtte boppam. Lu ci mënti am gaayam yi moom ña ngay woote ay ndaje te bokku ca, te président Macky Sall ma ngi cay woo di leen encouragé. Ba ca mujj mooy Diouf Sarr ba mu woote, laaj ba mooy ndax président Macky Sall dana ca woote. En tout Sall lam doon wax doyal na sëkk. Yéen kaay bi naan maan boobu ndeke paaka amba dugg rek. Waxtu woowu 2 minutes pour lire l'essentiel xëy sampub laaj: ban opposition fi mu ne moo fi taxaw ngir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Yéen kaay bi naan maan Idrissa Seck, Malick Gakou, Khalifa Ababacar Sall, Niass, Thierno Alassane Sall, Lamine Diallo, Boubacar Diengou, Aliou Diallo, Daouda Ndiaye ak Serigne Mbuub moom bañ leen yóbboo ardo yàgg na. Yéen kaay bi naan man Mame Boye Diao, Anta Babacar Ngom, niki noone Déthié Fall, are ba laal na leen waaye bañ leen lambee ña ngay noyyi. Pape Djibril Fall moom dañ koo assommé, ma ngay nelaw. Pierre Ahmed Ba, Babacar Ndione ak Tange ña ngay xëccoo. Yéen kaay bi naan man Thierno Bocoum, Abdoulaye Seydou Sow dekkiwaat nañ. Bougane Gueye Dany di waajalaat guerre bu mu jëm. Sud Quotidien naan man boobu président Diomaye moom ma ngay doxal rek. Fi mu ne napp gi nag la tegu gët. Président Diomaye sàkk ñu saytuwaat code de la pêche yi, audité pavillon sénégalais yi, waaye tam xoolaat bu baax a baax accord ak licence de pêche. Sud naan man publication bu liste navire yi wane na ni fi mu toll nii leer rek leeraange Sénégal daal. Abdou bëggatul luy lëndëm leer. Waxtu woow accord de pêche yi nga xam ne xaatim nañ ko ak réewum Sénégal, moom Union européenne day ma ngay daal di weddi bépp tuuma guy wane ni seen accord yi ñu amoon ak réewum Sénégal tàbbal nañ ko géej. Le Point Actu naan man booba coow laa nga ca Carrefour médical gannaaw rapport bu OFNAC bi. Yéeni kaay bi naan man Cheikh Bara Ndiaye doon na avocat hémodialysé yi, ndax nag président Macky Sall ci boppam fexe na ba dialyse dee su ko fayti ci réewum Sénégal. Coow la nag ma nga des ca kit ya, kit yi nga xam ne Carrefour médical tax na mu jóge ci 65 000 tàbbi ci 39 000. Coow la nag moom moo di état bu Sénégal bi nga xam ne la metti hémodialysé yi li ci ëpp moo leen ko teg, ndax nag personnel bu manqué dëgg-dëgg ca fa ñuy defee dialyse. Lu toll ci 1000 ci ay patient ñi ngi leen di dialyser weeru Yàlla sàkk. Waxtu woo xam ne appareil yi ñu am, bu ñu amoon personnel am, mënees naa dialyser lu toll ci 3600 weeru Yàlla sàkk. Fi mu ne nag xeex bi dëgg-dëgg moom moo di nguurug Sénégal jël en charge képp ko am wopp roñoo ci réew mi, nga mën a def dialyse te dërëm doo ko génnee. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien ma ngi may xamal ne SAMU national fas nañ yéene soobu ci 2 fan yoo xam ne des na ko grève, ndax jafe-jafe yu metti yoo xam ne SAMU mi ngi koy dund, te boo moytul bu amul saafara it ñu yokkaat fani grève yi. Laas yéene kaay naan kon waxtu woowu it ñu jël matukaay yi ndax wopp gi ñuy woowe Crimée Congo kaagu yees am na ca Matam ca bokki jaww bi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.